Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Mbaye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service. Loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañ leen réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defal ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a métti, bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43, wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média ak Thioker TV. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy école de lutte Balla Gaye, jël ci kenn ku nga xamante ne bii ci biir làmb muy Sa Thiès. Ndax tey ku wax Sa Thiès sa xel dem ci suñu papa Double Less, di ñaan Yàlla, Yàlla na suufu yof oyof ci kawam ak bépp way dawla. Waaye ku wax Sa Thiès tamit sa xel dem ci Balla Gaye 2 mi le grand champion. Ñu fekk ko ci école bi nag, war a waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy saison bi démarré na. Écurie bi ñëw nañ tey fekk macha Allah mu fees dell, xale yi am combat bari na, fan lañ toll ci wàccaay bi. Moom nag amagul combat, mi ngi ci wàccaay bi. Ñu war a waxtaan ak moom, dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Mais laataa loolu di nuyu bu baax a baax Saliou Ndiir borom Pàkku Lambaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Salif, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Te maa ngi lay fay, dellu di santaat Yàlla baax, di julli ci sant suma ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi aussi ñi gën àdduna ñëpp, Yàlla nañ Yàlla yërëm, xaar leen àjjana, ñu tëdd hôpital aussi tamit Yàlla yëkkati leen, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla nañ caabi féete kanam. Di ñaan Yàlla jàmm yàgg ci mim réew, boole ko wér, taw féex, tey siir ak xéewal bu bari, ndax ñun problème xéewal tamit daañu loolu suñu problème waaw.
Loolu jar a ñaan la. Mais à part ça, naka seddaay bi, naka réew mi?
Waaw, sedd bi alhamdulilah, ñu ngi koy gérer waaw, ndax yàgg nañoo dund ak seddaay ak tàngaay. Waaw, réew mi moom ñu ngi dellu di santaat Yàlla rek comme d'hab waaw.
Tey ma ñëw fekk la ci école de lutte Balla Gaye, ñu gis tey écurie bi macha Allah mel na ni gën na dundaat. Gis nañ xale yi am nañ combat, liggéey bi ngeen taxaw encadré xale yi, jàppale xale yi, lan la?
Waaw, Lamine Golo ak Mbës ñoom ñoo gérer école bi, xam nga communication bi ci nekk yëpp ñoom ñooñu la. Loolu tey ñoom ñoo waroon toog fi sax tey leeral ko, ndax ñun ñëpp ay ndaw lañ ñoo xamante ne dañuy nekk seen ginnaaw rek, fu ñu jaar lañ jaar fa, te ñun ñëpp benn yéene rek lañ ñu yéene réussir, xam nga mën a am suñu teraanga, tabax kër comme ni ko suñu moroom yi tabaxee, am ay oto, xam nga dimbale suñu mbokk, xam nga waaw, lépp lu mbër di am yéene na ko ñi fi nekk ñëpp, dëgg Yàlla, ak président bi tamit aussi xam am voilà.
Ginnaaw loolu gis nañ xale yi am nañ ay combat. Fils de Balla jëm na ci combat diggante mag Diène Kaïré, Thiat Daouda Fall jëm na ci combat ama neex ak ñeneen ñi nga xam te ne bi mënuñoo lim. Xam nga leen di préparer combat yooyu, ndax combat yëpp ay combat derby la.
Encore daal maa ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp, mi Fils de Balla Yàlla na ko Yàlla may ndam lu set wicc, bu yomb sax, bu woyof, te mu jikko. Thiat Daouda Fall aussi tamit ñaa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam lu yomb, waaw, bu woyof sax te mu jikko aussi. Te buñ ci jógee aussi tamit li nekk seen kanam yëpp Yàlla na doon ndam, parce que loolu mooy suñu mbébét ñu ñëpp. Am amaan yeneen booy fam combat aussi tamit, am ñoom Karim lañu Lak Joor, waaw, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla may leen ndam. Ñeneen ñi fa amul combat nag ñoom ñëpp te aussi tamit xam nga ku lim juum, Yàlla na leen Yàlla may combat, waaw, parce que gis nga ko nu mu mel moom, dëgg Yàlla tam nañu des aussi.
Am nañu des.
Waaw.
Mais à part loolu, Sa Thiès dafa jógee ci défaite digganteem ak Eumeu Sène, ba léegi mi ngi sa ruq, yaa ngi ci ruq bi di entraîner, lan la?
Ak combat boobu lan nga ci jàngee sa diggante ak Eumeu Sène?
Waaw, dañ ciy sant Yàlla rek. Xam nga nit moom lépp lay jub ñaanal rek mu doon lu gën ci yow. Waaw, dañoo wuti ji woon, Yàlla xañ nañu. Waaw, dañuy dellu santaat Yàlla rek parce que daan nañ suñu morom te suñu victoire moo ëpp suñuy défaite. Sant Yàlla mun ko weesu waaw.
Dama la dégg ci benn communication nga ne sa diggante ak Eumeu Sène jàngal na la lu bëree bëri ci loo xamul woon ci àdduna, ci loo xamul woon ci làmb, ci loo doon négliger.
Si maa ko wax. Waaw, mais loolu xëy na sama vie privée la rek, nga jéggal ma ci côté boobu. Man xam naa ñi ma nekkal xam nañu aussi tamit waaw. Mais gën na ma def mbër aussi tamit, gën na ma dugal ci làmb aussi waaw. Loolu moom sama wax la wax dëgg Yàlla waaw.
À part loolu, Sa Thiès mi ngi ci lan ak lan lay wàcc?
Maa ngi ci jàmm di ànd ak gars yi ñi am combat rek ñu nekk ci liggéey bi fekk ci loolu bañ génn ci ak ndam. Waaw, man loolu mooy suma objectif actuellement. Ñi nekk ñi am fi combat rek Yàlla may leen ndam ak Youssou aussi. Youssou day bëri te waaw doom daangu moom gosi bi lay bëri waaw.
Te daango nee na lépp ci Youssou la koy fay.
Lamb ju bëri ci dinañ bëri xeex na ñoom ñaar yëpp bëgg xeex kay.
Nee na combat Balla Gaye moo ko jëloo. Tey li ko metti lépp dina ko fay ci Youssou Ndour.
Kon jeex na, kon l'essentiel daal Yàlla na Yàlla may ndam Youssou. Ama ndam lu woyof. Su ki muy bëreel tamit mbër la, mbër bu naqaree bëreel la aussi tamit dëgg Yàlla. Boo xoolee ñi ñoom ñu fi am combat ñi nga lim ñëpp combat yi métti la ñoom. Waaw, mais daj nañ coono yoo xamante ni wallahi lazim bu leen Yàlla fayee lañ daj. Combat bi mun na woyof seen kaw.
Mën na seen
Waaw, di Fils de Balla, di Youssou, di Thiat Daouda Fall waaw.
Ñu gis keroog combat bu mag am na muy diggante Siteu ak ki nga xam ne mooy Modou Lo. Combat bi jeex, coow li bari bari ci benn côté, mooy ci côté Sa Thiès. Combat boobu jeex na, yaa ngi dégg Sa Thiès, Sa Thiès ci combat boobu après combat bi.
Man lu ma ci Modou moo doon bëre ak Siteu. Coow li kay ñoom ñoo ko def parce que ñoo fi bëri combat bu rëy. Waaw, wax dëgg Yàlla man moom seetaan laa doon def ko amateur yëpp ak mbër yëpp. Kon ba kay sama doo yoon néew ci, mais l'essentiel laa bu jooju neexoon na daal. Di ñaanal promoteur bi Yàlla defal ko réussite totale ci combat boobu ak yeneen yu nekk ci kanamam yëpp. Di féliciter Modou Lo, di encourager Siteu. Waaw, man loolu daal mooy sama.
Bëre nga ak Siteu daan Siteu. Ñu gis combat bi jeex, su mu ne coow li bari ñëpp ni Sa Thiès Modou Lo. Loolu yow ndax nga ko gisee ak noo koy déggee?
Waaw, amiin rek laa koy déggee, man amiin rek laay wax. Su fekkee sama wërsëg la aussi te jig na ma te mu doon li gën ci man, Yàlla naa ko am. Bu fekkee te tamit nekkul li gën ci man it, Yàlla bu ma ko am.
Sa diggante ak Modou Lo.
Ku mu mën a doon ci àdduna nag. Man moom waxuma rawaale ko seen, mais lépp lu may dugg Yàlla na doon lu gën ci man rek laay ñaan. Bu dee lu gënul ci man it, Yàlla bu ma ko am waaw.
Mais Salif am na rêve pour bëre ak Modou Lo wala?
Si, Modou Lo ñëpp amul rêve bëre ak moom. Du man dong. Bëri nañ mag ñeeg ndaw ñeeg xale yeeg ancien gloire yëpp tey ñaan nañ Yàlla li mu yor nii tey ñu yor ko. Kon kay moom wax ji yàqul. Waaw.
Ñu gis am na benn sortie bi nga xam te ne Eumeu Sène def na ko jëmale ko ci yow, dégg nga sortie boobu?
Ban la ci?
Bi mu def keroog di expliquer sa combat ak yow, ni ngeen bëree ak ni ngeen préparé.
Non bon, parce que déglu ma ko lu mu wax.
Dina ko déglu.
Lu mu ci wax?
Non, boo ko déglu kon garal bàyyi ñu jàll rek.
Non, waxal lu mu wax rek ba xam.
Garaaw, am problème. Mais à part loolu, ndax promoteur mi ngi sa mi ngi mi ngi démarché Sa Thiès pour ce combat, moo xam Modou Lo la, moo xam mën adversaire, pour ñu ngi lay woo di la contacter.
Waaw, man na xam nga lu ci ëpp man moom damay ndaw boo xamante ne ba joxe sama bopp. Lépp loo xamante ni rek lii communiquer ak ku ma soxla rek day jaar fi nga xamante ne mooy samay kilifa. Ñoom après ñoom ñoo ma informé ne ma lii ak lii ak lii ak lii waaw.
Moment bi ñoom ñu ngi lay wax ne la gars yi ñu ngi woote wala?
Non, man bu dul lii sax dëgg Yàlla am na ñu ma doon woo di ma wax yeneen combat.
Tey ñu ne sa diggante ak Modou Lo, loolu lu jaadu la wala?
Ça dépend ci Modou rek parce que moom mooy kuréel.
Ah, ci Modou lay dépendre.
Waaw, parce que moom mooy xool ko neex ba rek moom. Waaw, laam moom fu mu toll nii mooy rek télécommande.
Mooy zappé fu ko neex daal.
Waaw, mooy zappé fu ko neex, loolu moom dëgg Yàlla.
Mais tey bu zappé yam ci Sa Thiès, gën a Sa Thiès wala?
Ah, bëgg naa ko moom dëgg Yàlla. Dina ma gën a moom xam ne da nga koy teg di ma ko jox rek, waaye xam nga nee naa li mu bëgg li mu yor nii moom la ñëpp bëgg. Booy yi bëreegul moom lañ bëgg. Booy yi di bëgg a bëre moom lañ bëgg. Booy yi waaj a bëre moom lañ bëgg. Booy yi di bëre moom lañ bëgg. Grand yi di bëre moom lañ bëgg. Te loolu tey lu ci ëpp fier la boo xamante ni tey nit bu ko yoree tamit am na loo xamante ni day da ngay des ci làmb. Dëgg Yàlla surtout du mos a fay.
Mos a fay.
Waaw.
Ñu gis bi mu jëlee combat couronne bi ci digganteem ak Eumeu Sène ba léegi dafa continuer di may xale yi chance, may na Boy Niang chance daan ko, may Ama Baldé chance daan ko, jël surtout barki Demba Ndiaye am ndam ci kawam. Ndax tey bu jëloon Sa Thiès avance boobu bu duggoon sa kër nga jël ko, ndax fi mu jaar ak ñooñu da jàpp nga ni fa lay jaar ak yow wala dina am changement?
Ah, gëwuma ko ah dëgg Yàlla man du ma ñooñu, man ñoom duñu man. Dëgg Yàlla man du ma ñooñu, ñooñu duñu man. Kenn ku ci nekk ak sa bëri, kenn ku ci nekk am na nga xamante ni Mën na ko arranger, am na loo xamante ni mën na ko bañ a arranger, mais l'essentiel daal man duma ñooñ, ñooñ du man.
Doo ñooñu, ñooñu du yow. Kon jàpp nga ne tey yow boo ko jëloon di nga ci def lu ci ñooñu deful.
Gëm man jàpp ma de, dama gëm loolu. Dëgg Yàlla, waaw.
Tey boo taxawee di xool Modou Lo, xeetu bëre gi muy bëree ak ni muy amee ndam ci gars yi, gis nga ay faay ci ay combat am wala kii foo xam te ne bi yow boo jàppoon ak moom kenn waxatu ko?
Waaw, Yàlla na xam dafa def ni nit moom heure bu bëree di nga gis benn fayit ci moom, di nga gis ni lii baax na, lii baaxul. Loolu moom sax làmb day dal ñëpp, ba dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom seetlu di nga ko gis. Waaw, ku bëgg tamit gis erreur nit ki di nga ko gis. Waaw, mais nit la, day def erreur am di bëre, day def lu baax, continuer vie am, loolu dong la de. Waaw, làmb moom mënoo ñëw rek jël lépp na dina impact, mënul nekk, dëgg Yàlla.
Mais xam nga ne Modou ndaanaan la.
Waaw, jàmbaar la, ndaanaan la, mën na bëre, dëgg Yàlla, der la. Loolu yëpp man nangul naa ko moom, dëgg Yàlla, waaw.
Bu jëloon Sa Thiès?
Non, du loolu, du cadre loolu moo tax ma wax ko loolu, mais fi mu nekkoon ak fi mu yegg si fii tey moo tax ma nangu gën ko nangul loolu, wax dëgg Yàlla. Man nag dama Yàlla man base man du cadre sax def, mais dama nangu rek lépp la Yàlla cërale rek. Te mu wóor na mi sa loxo. Dama la koy nangul, waaw.
Tey lan la ñuy xaar ci Sa Thiès bu combat am ak Modou Lo taxawoon? Ndax amel nga Guédiawaye bor, amoon say supporter bor, am lu ñuy xaar ci yow. Tey combat bi muy combat royal, boo ko jëloon, lan la ñuy xaar Sa Thiès ak lan la nar a indil waa Guédiawaye su booba?
Ah, dara, damay dem toog samay kilifa waxtaan ak ñoom rek, fuñ ma jaar la ma jaar fa rek. Xam nga ko entraîné nag fu gis sa bopp, ndax boo bëggee doon dara da ngay def dara, ndax dara jooju nag moom waaw, il faut nga wut daraja bu la ko fixé daal. Loolu dong la, mais yooyu daal wax dëgg Yàlla, man moom en personnel lépp lu may def dama ci am kilifa. Waaw, dëgg Yàlla dama ci am kilifa, dama ci focus ci lépp. Man sama entraînement suuf rek, su may dem géej am naa ko may àndal, mooy sama coach. Su may dem diin am naa ko may àndal, mooy sama coach. Su may dem musculation am naa sama coach. Boxe am naa sama coach. Waaw, kon man moom côté boobu moom dama cee teel a focus ci côté yooyu, parce que nit moom waroo yilif sa bopp aussi.
Daan Modou Lo lu muy laaj?
Dan?
Daan Modou Lo.
Non.
Lan lay laaj?
Liggéey.
Liggéey mooy daan Modou Lo.
Liggéey biir, waaw. Liggéey rek.
Loolu mu ngi ci Sa Thiès.
Ah non, moom xanaa nit ñee ma ko kii rek, nit ñi nga koy laajte, waaye man moom.
Ku wéet xam sa bopp nag.
Déet, ko xëy tax ba xam sa bopp, waaye yenn saa nga wéet doo xam sa bopp. Ndax ndaa si.
Man mii, man Thier moo wéet xaw ma.
Xam nga tey mën nga toog tak jay sa bopp ba sa xol sedd. Nga jug na focus dem. La nga jayee sa bopp la fa ne dara amu ci. Voilà, léegi bàyyil nit ñi Siise rek comme ça. Waaw, boo ko Thier kay waay, xam nga li ma la wax bu baax, ñun moom ceeb bi la dem na de, ñëpp dem nañ bàyyi ñu ma yow. Non.
La dem bëgg fër bay.
Ah.
Mais à part loolu, combat Modou Lo ak Siteu ni mu jeexee, gis nga dernier face to face bi jeex na, noo ko jàngatee?
Dernier face to face bi, waaw, xëy na Siteu vraiment moom sax du wane xar kanam boobu, parce que loolu c'est pas normal ci côté am.
Ah, yow loolu àndoo ci?
Non, ànduma ci, parce que ñu ko waxee exemple aussi ci réew mi. Te tey da ko waroon natt rek moom bu ko jëlee nan la ko Modou Lo di war a adressé. Te si war na xool tamit Boy Niang moo solal tey boo ko daanee moom moo ko jox kuréel bi solal ko ko. Invité ko parcelle. Ama Baldé c'est la même chose, kon war na mën a rafet seen diggante, xam nga. Parce que làmb jeexul mu tout mën nañoo xëy rek, xam nga, làmb ji xëyaa ñu ne ah taxawaat na.
Waaw, ba pare ñu ne ay mbokk lañ, am na lu xew lu dox seen diggante.
Waaw, même làmb ñu bokk rek ay mbokk lañ. Làmb ji leen boole rek ay mbokk lañ, wax dëgg Yàlla. Kon leen lañ ci boole rek, xam nga, dañ koy gën a kii rek. Mais daal bëri nañ ci jàmm, jeex na ci jàmm. Lu ci des nag lépp nañ ko rafetal rek, parce que diggante frère ak frère la. Xam nga maa rek la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que kenn ku ci nekk aussi tamit yaa may sa morom xaalis. Waaw, loolu moom dëgg Yàlla impact daal.
Impact.
Waaw.
Ñu ngi coow diggante ak Balla Gaye 2, noo gisee combat boobu?
Angola daal bu fekkente ni moom grand bëgg na ko, Yàlla taxaw ak jàmm te mu jikko te muy daan ko jël bu yomb rek, parce que dëgg Yàlla.
Waaw. Daan ko Balla di ko daan, loolu du ko nangu.
Non, ndax bokkuñu na ko, dëgg Yàlla.
Bokku leen.
Bokkuñu, bokkuñu, bokkuñu.
Kon da nga gëm ni ma jël avance Balla Gaye tamit day daanu.
Ah, moom saf da wax sa waay.
Ah.
Dëgg Yàlla moom.
Sa Thiès daje nga ak Siteu, mais xam nga li muy saf de.
Wax dëgg Yàlla man moom bëgguma sax di si ñëwaat. Mais daal l'essentiel. Dëgg Yàlla baax na, nañ dem ba yegg ci ak jàmm rek. Waaw. Xëy na wax ju bëri moom. Sono sa làmmiñ la rek wala sono sa gémmiñ la. Yàlla nañ dem na bu fekkee li amateur yi bëgg la.
Waaw.
Te moom grand bi bëgg ko.
Waaw.
Waaw, Yàlla na sotteeg jàmm, te bu sottee tamit.
Ah, moom nee na pare na fi mu toll Siteu.
Waaw, baax na. Balla Gaye
libéré dafa libéré na Balla Gaye, libéré na staff am ñoom Aziz Ndiaye pour ñu ñëw jël combat.
Waaw, jeex na, parce que lamb ji moom pour mu taxaw lu yomb la. Am na promoteur, mbër yi buñ nangoo rek jeex na. C'est simple, lamb kay ñett yi koy dox rek. Mbër bi nangu.
Waaw.
Staff am dañu ko nangu.
Waaw.
Promoteur bi pare.
Waaw.
Beneen adversaire pare na. Ah, koy contrat bi moom du yàgg. Mais l'essentiel lamb bu neex la nag, waaye dëgg Yàlla.
Waaw.
Yàlla baax na daal.
Yàlla baax na.
Waaw.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, di santaat Yàlla rek, buñ fexee la ko sudul noonu. Ñi ngi jéegul te xam ne nit matul. Waaw, bu motee nag ñu xam ne ci Yàlla la. Ñu ngi gërëm baax a baax a baax école bi, ñëpp ñu fi nekk. Xam nga di leen ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla may leen ndam comme dab. Ñi fa am combat, Yàlla suñu borom may leen combat. Yàlla defal leen jàmm yéen tamit seen liggéey bi ngeen jëm. Ngeen nekk ci dem ba yot seen yëfi bopp. Te xam naa ne ainsi moom seen xar kanam yi société rek ci nekk ak seen xol yi. Mais l'essentiel Yàlla ko Yàlla may. Defal ñëpp teraanga, defal ñëpp xol tawféex. Raxas xol yi aussi tamit, Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Ñaanal naa ñëpp daal. Di gërëm sama staff bi ak sama encadrement bi ak école bi ak sama xarit yi ak sama am di jàmm yëpp. Maa ngi leen sant.
Maa ngi nuyu kenn ci sa staff muy Moussa Fall, moom suma xarit la, suma doom, suma nijaay la.
Moom dafa safe sama làmmiñ, moo tax bëgguma rek leen tudd Moussa Fall, Andaw, Pape Mamou Fall.
Andaw,
Ñoom moom ñoo gën a safe sama làmb, xam nga dëgg Yàlla. Ba moom burul daal, ñoom dañ may jàppale ci lu bëri bëri bëri. Ay Mbay Touré, Omar Baas, xam nga, ak suñ benn waay bu baax boo xamante ni dafa nekk Mermoz, moom bëggul mukk kenn tudd turam. Wax dëgg Yàlla. Ñooñu dañuy taxaw jibiloo, xam nga, ji olympique. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, parce que tamit dafa joué sama carrière lu bëri bëri bëri. Di gërëm aussi Papi Pata, moom daw na, mi ngi États-Unis. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Ak Diallo.
Diallo.
Waaw.
Diallo Excaf.
Diallo mi ngi fi, waaw, moom mi ngi suñu kii bi nii, xam nga coach la. Ak sama xarit yëpp, mi commissaire Seni Meng, Karfat Simel Badara, xam nga, Njaga Doole, ñëpp ñoo doon ànd. Karfat ñëpp wax dëgg Yàlla ñoo doon ànd. Di gërëm fay saaxo saaxo bi yëpp, di gërëm teg ko ci loxo malal tapet bi. Wàcc ba suuf, waaw, moom tapet la moo waroon bëre. Njool mi kooku du dara. Jox naa combat mu daw. Mu ci dara.
Xam nga Kandji production.
Bu baax.
Ziaral ma ko.
Kandji frère. Waaw, moom na dama koy ñaanal rek gudd fan, wér gi yaram, xéewal gu bëree bëri bëri bëri, ndax man bu dee benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan, woo na ma ko téléphone, yëkkati na teraanga may ma. Te bu ko neexoon ne damaa yor sa benn rakk boo xamante ne si yéen ñaar ay adversaire ngeen. Mais xoolu loolu yëpp, wax dëgg Yàlla. Maa ngi koy ñaanal lépp loo xamante ni yaa ngi koy sumbare, Yàlla na ko daan. Aussi lii mu yor nii ibbi ko, Yàlla na dem ba nekk télé bu mag. Aussi yow tamit nga am ci ay télé ak sama waa ji. Am moom xam nga am bandi am.
Am borom Pikine.
Moom fenn la ñu far quoi, mais li ci des garaaw. Waaw kase. Sama xarit la, sama waay la. Mais ñëpp benn lañu, ah. Ñoom moom ñun dara du ñaaw suñu diggante. Ndax ay Pikine, Guédiawaye, Parcelles, Diamaguène, Thiès, Tëngéej, xam nga, Bargny, mbëru Ndakaaru tout, waa nu mu tudd sax, Yoof, xam nga, bëri nañ Medina tout. Ñëpp ay benn lañu. Làmb mooy jot ñu bëri, bu ñu reyantee, bu ñu paree, ñooy bokk suñu ndey, ñooy bokk suñu baay. Yàlla mbër yëpp am jàmm nag. Waaw, mais képp ku dajeeg ñun Yàlla nga daanu.
Jërëjëf. Aca kon gars yi, mbégte la, kontaante bu baax a baax ci ñi ñu doon suivre ci ETDR Média ak Thioker TV. Tey ki ñu fi amoon mooy Sa Thiès. Vraiment mu nekk ku nga xam te ne bi ku disponible la. Yàlla xam na ne woo ma ko téléphone. Dama ñëw fekk ko mu toog, mu ne ko dama la jël par force, tegu ci baat. Ndax tey amaana bu ko neexoon du ko def. Mais maa ngi koy kontaanee, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di wax jàmm ak xéwal. Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Nee naa la ETDR ak Thioker TV ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon lu ci mënta xew rek, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Momo Dia sama boy bi, maa ngi koy bëgg baax, di ko kontaan, di ko wax tawfiix ak taysir. Aliou, merci beaucoup, am merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman.
Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone, muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.